Serigne Cheikh moo fi jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba, ñu ñëw ngir nangul ko loolu ak jaayanteeg moom li nga xam ne moom lañ jaayante woon ak Sëriñ Tuubaa, ñu yeesal ko ci moom. Li nga xam ne mooy warteefu taalibe murid yëpp, loolu moo ñu fi andi, loolu lañ doon yeesal si, di ñaan suñu borom yàggal taxawaayam te defal ko ndam ci liggéeyu Sëriñ Bamba bépp. Lépp lu mu yéene liggéey Sëriñ Tuubaa itam mu def ci lu kawe njort, def ci lu ci kenn mës a def. Yàlla mën na loolu, yàlla na ko yàlla defal ci barke Maam Jaara.
Sëñ Mouhamadou Lamine Bara moom Cheikh Mouhamadou Fadal, ku nekk xam na, xamoon na digganteem ak njabootu sëñ Afia.
Waaw, moom loolu wax ci sax du yomb, ndax dañoo seq lépp, ndax xam nga Soxna Awa Bousso ak Sëriñ Afia Bousso ñoo bokk ñaari wayjur. Loola ak cër boobu sax gestuwuñu ko woon. Li ñu amaloon solo mooy taalib yi nga xam ne moo doon suñu ndono, loolu lañ doon doxal ci suñu digganteeg ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa ku ne, moom itam mu nanguloon ñu ko. Ñu seqoon ak ñoom lu bari ci liggéeyu dëkk bi ak ci liggéeyu jumaa jeeg fu ne, te loolu ndigal la loo xam ne ci Sëriñ Tuubaa la jóge woon, di feddali ko ba agsi ci ñoom, ku fi mas a nekk feddali ko. Cheikh Mouhamadou Lamine itam bi mu fi nekkee loolu la gënoon a mu wéyal ko, moom itam rafetal ko, li nga xam gën koo yokk la ci ay waajuram yëpp defoon mu def ko ci. Noonu daal ñi ngi fi jumtukaay Sëriñ Tuubaa lañ mas a nekk, ci suñuy maam ba ci suñuy waajur, ci jumaa jeeg ci fu ne ci dëkk bi ak lépp sëñ bi. Lu ñu soxlaa daal noppi nañ ngir def loola. Sëriñ bi itam am nañ li ñu seq ak sëñ Fallu, seq ko moom lañ seq ak moom, ndax kenn ku ne dégg nga diggante Soxna Awa Bousso ak sëñ Baara, te suñu waajur ak Soxna Awa Bousso ñoo bokk ndey ak baay. Kon nag defe naa la ñu jotale ak ñee moo ñu jotale ak ñii rek, alal Sëriñ Tuubaa lañ daal, ñu ngi ci ginnaaw Sëriñ Tuubaa
waaw. Jërëjëf sëñ Cheikh Bousso. Kon mbokk yi, yéen a gisandoo njabootu sëñ Afia, ñu am ci nag suñu ay wóllëre yoo xam ni tàmbaleeg sëñ Afia imaam ci seen taxawaay ci liggéeyu jumaa ji, ak sëñ Abdou Lahad Bousso yëpp yi nga xam ne ñoom it ay jëwlin lañu yu mag ci biir Muxaddamatul Xidma. Jërë ngeen jëf.
قبل قتل المريض واجعل ربي فوق كل أملي.
Ñi ngi taxaw ak sëñ Mandiol Bousso, xalifa sëñ Aliou Bousso. Xam ngeen sëñ Aliou moo doon magu sëñ Omar. Ñoom it ñu ñëw ni ko njabootu Cheikhul Khadim gi yëpp di defee, rawaate nag waa Mbuso bi ñëw feddali seen jaayante ak ki fi nekkal sëñ Tuubaa tey. Kon laaj leen seen tànk yooyu nga xam ne moom lañ ñëw tey ci sëñ Cheikh Sidi El Mokhtar di sëñ Cheikh Mati Lay.
Fàttali jóg ñu maama ñu siyaar si yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Sëñ Tuubaa, ak itam di nangu li yàlla dogal noonu nangu ci sëñ Cheikh Mati mi ñu ko ne ko sun sëñ bi mboolem njabootam sama njaboot ci ba ci bopp bi ak mu njaboot yëpp, ki fi nekk ñëpp nooy yees suñ ak njëbal jëmal ci sëñ Cheikh Mati mi fi nekk Sëñ Tuubaa tey. Nangoon nañ ko bu wér, ñu ñaan suñu borom yàggal ko fi, lim leen lépp yàlla may ko mu def ko nu mu ko bëggee ak Sëñ Tuubaa, naan ko moom nag waaw. Waaw, incha allah.
Jërëjëf Bousso, jërëjëf Bousso. Mel na ni seen digganteeg Cheikh Mamadou Lamine mi fi jógee it, yaakaar naa ne benn rek la woon moom.
Benn la woon rek, benn la woon rek mooy.
Waajur lañ ci moom.
Sëñ Bara, waajur ngeen ci moom. Ndeysaan, ñu ngi leen koy ziar bu baax.
Noonu la.
Sëñ Bousso moo soxna Jaara ñoo bokk ndey, waaw.
وسل يا عدل صلاة بسلام على الذي أني مع كل ملام سيدنا محمد والآل وسبي في الآل وفي المآل وليهب بعنكبوت كل ما يسرني ما بقى إن سلما وليهب عدالة في زائري وباطني.
Ngeen ñëw ndax diggante bi jiitu na tey.
Waaw, li nga wax dëgg la. Ñoo ngi fi ñëw ni ma wax sëñ bi rek, ñëw siyaare ak itam yeeslu ci li nga xam ni moo doon aaday taalibe murit, joxe sa bopp. Boo toppee nit ba gisatoo ko, da ngay yeesluwaat benn ci doomam wala ci ay magam, ay rakkam wala ci ay bokkam. Kër Sëñ Tuubaa nag moom koo fi fekk ci kaw lal bi rek mooy Sëñ Tuubaa. Waaye noonu rek ala maam Cheikh Ndaw moo ma ko wax 1966 ci géngi new mu ne ma Cheikh Ibra dama ko doon bës ba guddi mu mel ne day nelaw, man ma tegg samay loxo, mu ne ma da ngaa gëmantu Cheikh, ma ne ko déedéet, damaa defe noonu da nga ne, mu ne ma déedéet, dama doon topp yoonu Sëñ Bamba bi. Waaye Cheikh, ma ne ko Fall, mu ne ma buñ ba ca kanamee dana bari ay sël, ku ca bëgg mucc sël yi xam nga nooy def, ma ne ko déedéet. Mu ne ma yoon kër gu nekk ka ca mag topp loo ko jox, su ko tegee fa mu ko war a def, borom kër gi dana la fay, su ko yàqee borom kër gi dana la fay. Waaye ku ne ci àll bay taxawal, soo ko joxee sa àll, su ko yàqee borom kër gi du la fay. Loolu moo waral ñun képp ku mag ci kër Sëñ Tuubaa rek, ñun kooku mooy suñu sëriñ. Waaw, ñoo ngi sant bu baax tey gërëm Te di ko nag di jaale, di siyaare, te itam di ko ñaanal Yàlla mu bàyyi ko fi ba ca kanam, te teeñal ko ba yan bi woyof toy ci boppam. Ñoo ngi gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp itam, di ñaanal te Yàlla mi nga xam ni moom rek moom nu tax a jóg, mu nangul ñu sunu taalibe moom sëriñ bi, te boole ñu ak Sëriñ Tuubaa, ndax soxlawuñu lenn nag lu dul Sëriñ Tuubaa tey ak ëllëg. Lu mu am daal loolu mooy suñu itte, lu mu amul amuñ te benn soxla. Nooy gërëm ñëpp, tey sant ñëpp, tey ñaanal ñëpp, suñu borom di boole ñu defal saayir ak baatin.
Waaw, mel na seen digganteeg sëñ El Hadj Baare mi fi jógee itam, digganteem ak kër gi nga xam ni ca sëñ Fallou ak sëñ Mandoumbe ak sëñ Modou Xabaan ak yooyu yëpp rek.
Waaw, sëñ Alaaji itam moom nii nag nii leen defoon bi mu fi bi mu fi bi mu fi bi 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 nga xamante ne bii toog na, sëñ Saliou jóge fi, nii leen defoon, dem ca jébbal ko suñu bopp, di ko liggéeyal ngir sëñ Tuba, lu ñu am yokk ngir sëñ Tuba. Waaw, loolu it moo fi nekk, duñ ko bàyyi mukk nag ba ñu fiy jóge, ba ñu fi jógee di ñaan suñuy doom ak suñuy bokk fekk ci yoon woowu ñu awoon, ñu yees ko yeesal, dara bañ a màggat. Ok.
ولتدم لي أمان مع الرداء ولتسفي لزمن وليهب باقي ياسين المنى.
Waaw, ñu ngi taxaw ak sëñ Sadikh Niang, ku nekk xam taxawaayam ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi, ni mu jaayante woon ak kii fi jógee di Cheikh Mamadou Lamine, moom la ñëwoon itam di ko feddaliwaat ci kii fi nekk tey di sëñ Cheikh Sidi El Muxtaar. Kon ñu sàkku rek ay kàddu ci moom, ci Cheikh Mamadou Lamine mi fi jógee ak sëñ Sidi El Muxtaar mi nga xam ni ci moom la génne nii.
Ñu ngi leen di ziyaara, di ziyaare mbokki àdduna cëpp, di ziyaare lislaam jëpp ak yoonu murit. Tey jii nag sëñ Sadikh Niang murit Sadikh moo ànd ak mbooloo mi nga xamante ni ñoo aju ci moom, teew ci Cheikh Sidel Muxtaar Serigne Cheikh Mati Lay Mbàkke, ngir rek feddliku moom ak mboolem njaboot yi nga xamante ni ñoo ànd ak moom. Nii nga xamante ni tamit noonu la yàgg di jëfee, jël boppam miiraas ko, alalam lépp def ko muy alalu Serigne Touba, amul dara loo xamante ni moomal na ko boppam. Noonee rek la fas yéene képp ku fi nekkal Serigne Touba mu ànd ak yow dox ci liggéey boobu. Fas na yéene nag mboolem lu mu jaaju woon ci digganteem ak Serigne Saliou, liggéey ba Serigne Saliou jox ko raafaxtu fi xidmati tawfiixi xaalixina, noonee la doxee ci kanamu Serigne Baara ba bërki Dembo Njaay. Jàpp naa ne moom mi bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom la Serigne Baara mujjee yëkkati teraanga jox ko, fasante ko woon ak moom kóllëre. Loola diggante bi mu ko defee ak bi sëriñ bi ñibbee àjjana matut ay bis. Kon loole day wane pastéefam, day wane taxawaayam. Pasteef boobu nag nee na dara du ci dellu ginnaaw, dara du ci yokku. Tey la gën a jaaju, tey la gën a laxasaayu ngir fas yéene liggéey Serigne Touba, doon alalu Serigne Touba googu mu doonalee boppam. Noonee rek la fas yéene liggéey. Mi ngi ñaanal nag Serigne Cheikh Mati Lay bu baax a baax, suñu borom yàggal ko fi, suñu borom woyofal leen, suñu borom woyofal lépp, waaye nag mu ànd ak taalib yëpp. Mi ngi sant di gërëm, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ. Kon sunu genn wàll sëñ Jibril Ndaw moo doon leeral loolu. Jërëjëf ñang, jërëjëf.
بحرمة الجاسية المعزمة يا قاهرا له العلا والعزمة، وسل يا واسع يا حكيم على الذي انقاد له تحكيم.
Ñu ngi taxaw ak njabootu sëñ Abdourahmane Mbacke moom maam Thierno Ibrahima Fati, sëñ Modou mi nga xam ne mooy borom Daarul Mannaan, ñëw fii nag gannaaw xew-xew bi, ñëw ànd ak lenn ci njaboot gi ngir siyaare si ki nga xam ni mooy Cheikh Sidi El Muxtaar, ñu tudde ko itam waajuram sëñ Cheikh Awa Balla. Kon sëñ bi, ñu laaj rek seen diggante ak kii fi jóge ak ki nga xam ni itam moom ngeen fekk si woon nii muy sëñ Cheikh Mati Lay.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu nu nuyoo mbokk yi ak nii ma àndal, li ñu seen tànk tey mooy siyaare si sëriñ bi, di koy siyaare sëriñ Bara mi fi jóge woon, doonoon sëriñ Touba, nu ànd ak moom, suñu waajur suñu maam ànde woon ak moom, fas yéene ko ànd ak kii. Moo ngi ñaanal ki dem Yàlla yërëm ko, jéggal ko, te ko leer gisale ko sëriñ bi, ki fi nekk Yàlla dëggal ko te yàggal ko, barke sëriñ bi. Wasalaam.
في الآل والمآل بحرمة المجيد واجعل قتي لديك يا سكور خير قتي وسل يا سيد بالسلام.
Mbokk yi, ñi ngi taxaw ak koo xam ni ku jàkkaarloog moom rek sa xel faaw mu demaat ci Cheikh Mamadou Lamine, sëñ Alaaj Ndiaye di jëwriñu mbooleem turandoo sëñ Fallou yi. Sëñ bi, xam naa wax sax dana jafe fi ñu toll nii, waaye nag gannaaw ñun ñëpp ci sunu borom lañ jógee te ci la ñuy dellu itam, waaye mënuñoo ñàkk laaj rek tuuti rek ay seede ci Ki nga xam ne moo di Cheikh Mamadou Lamine mi nga xam ni moo wan gannaaw yoonu murit, waaye wan ko gannaaw jullit yëpp itam, àddina bi yëpp itam di yëg loolu.
Waaw, jërëjëf. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Serigne Djili, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la xamal ne li nga wax moom liñ ci mën a seere bari na, ndax sëñ Baara moom taxawoon na noog moom, mu nekkoon sunu sëriñ, di sunu waajur, di sunu lépp. Waaw, sëñ Baara nag moom li nga ci wax rek, perte la boo xam ne umma islamique bépp ko perte, ndax nit la woo koo xam ne moom danaan dajale nit ñi di leen boole. Loolu rek moo nekkoon mission, bëgguloon a xeet ji seen. Sëñ Baara nit la koo xam ne ba mu nekkul xalifa sëñ Touba, nekkul xalifa sëñ Fallou sax, boo jaaxle wala nga am problème, sa xel ci moom rek lay dem, ci dëkk bi ak feneen. Nit daana ñëw ci moom, mu defal intervention, wax ko ko, mu jóg dox ca du xam nit ke, du xam kenn. Loolu nag man fekke naa ko, fekkeeti ko ay nit loo xam ne nii Yàlla rek taxoon mu daan ko def. Nit la koo xam ne nii daal vraiment li ma ci mën a wax mooy.
Mel na demoon na ba siiw sax ci ay Senelec ak Sonatel ak yëpp ngir ay intervention.
Man ne la da daan jóg ba nga xam ne dañoo jàppoon ne sax dafa am bureau Sonatel. Wax bu xëyee bu ne ma nga fa. Ku am ne ko sama téléphone bi ba ma demandé am na ñàngami fan ñëwut sax, mu départ, mu jóg taal otaam ne la duggal, nga dugg, mu dem lijjanti ko sa yëf ñëw. Bu dee gendarmerie noonu, jógal ma dem, mu dem. Bu dee police noonu, bu dee procureur, bu dee lu mu mën a doon. Ci xamu ci woon xam na la wala xamul wala taalibe wala ko tëb taalibe. Loolu man fekke naa ko fekk man mi sama wàll bopp yónni na ma ci ay intervention yoo xam ne ni ma dem ci ka nga xam ne moom laay defal intervention, dañu ma dañ maa booleeg moom rek ne ma boo demee sa mbir lijjanti ko. Waaw, man ànd na ma ak nit bu boole ma ak moom ne ma dama lijjanti ko, woo ma, ma dem. Bi ma demee ba lijjanti ba affaire ba pare, waa ji daan ne ma man de dañ maa waxoon dong ne ma demal ci sëñ Baara dana ko lijjanti, waaye man tey laa mas a gis sëñ Baara. Waaw, ci yooyu yëpp du xamu ci taalibe, xamu dara. Waaye loolu nag yaakaar naa ne ku xam baayam sëñ Fallou xam ne loolu waru ko mu ñàkk, ndax sëñ Touba sëñ Fallou loolu la daan def, ñëpp la fi nekkaloon. Ngeen nga ko xisse yu ne am na ci nit sax yor na pon mu ne maay borom, ci loolu lépp ngir bëgg a dimbale nit. Kon nag moom su defee loolu, mbir la moo xam ne nii mbirum baayam la topp, ci tànki baayam la toppoon. Tànki nag dundal lislaam rek moo waraloon muy dox loolu, ndax moom sariya ñoroon na ko, lislaam ñoroon na ko, wallaay.
Ndeysaan, sëñ Abo mi nga xam ni tey jii itam xam nañ sa diggante ak moom lu jiitu tey, moom it di sëñ Fallou mu sotti rek.
Waaw, ba tey rek sëñ Fallou moom ay doomam yëpp mën naa ni ñoom ñëpp jikkoy seen baay lañ yor, jikkoy sëñ Fallou, amuñu xaj amu seen. Koo ci gis rek da ngay jàpp ne mooy sëñ Fallou. Sëñ Abo mi toog tey sëriñ kese la, amul lenn, amul lenn benn jax-jax, xam ne yow xam nga ci dara, fekk na la ci réew ma, fekkati la fa. Ki xam sëñ Abo moom xam ne du nituk problème, du nituk lenn. Moom ku am problème yaa ko am, waaye du moom. Moom nit la koo xam ne tànki sëñ Baara rek ci la jaar, ne sëñ Baara daan doxale ni la fas yéene doxale. Moom ku ko xam-xam ne amul lu muy wekk, amul lu muy daaj. Moom itam loolu rek mooy mbiram. Sëñ Fallou daal moom na mu waxoon ne amu ñu ne am sàmm amu tam mënul kanam mën gannaaw seen sàmm mi bokku ci la, yaakaar naa ne loolu la, tànki kanam rek la am. Sëñ Fallou moom mbiram nii rek la mën a mel.
سيدنا محمد من لا يمين وآله وسبي وابني.
Njabootu sëñ Omar Diop bu Mbàkke, ñoom it ñu def ni nga xam ni noonu la mboolem lu bokk ci sëriñ bi rek. Gannaaw xew-xew bi, gannaaw bu ñu siyaaree itam, ñi ngi ñëw ci ki nga xam ne tey jii mooy Cheikhul Khadim di Cheikh Sidi El Mokhtar, sunu sëriñ nag di sunu wëlëre wu yàgg lool. Sëñ Khalifa Diop mi ngi nii ñu dendal, dañ koy jox mu présenté délégation bi, bu ko defee jox porte parole bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbooloo mi, noo ngi leen di won présenté ti jëmm joo xam ne bii ne moo fi jëmmi Cheikh Umar ci kaw suuf, mooy Serigne Cheikh Mbacké mi nga xam ne bii ne mooy xalifab Cheikh Umar, ak Serigne Saliou Diop mi nga xam ne bii ne mooy sunu jëwrin gannaaw Serigne Cheikh Mbacké mi, ak njabootu Cheikh Umar yi, sët yi, ñoom ñépp ñi ngi teew. Waaye sunu mag yi fi nekkoon ak sunu wayjur wi nga xam ne bii ne moo toppoon Cheikh Umar, dafa amoon lum nu dénkoon. Daf leen waxoon ne yéen ñi nga xam ne bii ne mooy Sëñ Asan mi nga xam ne mooy taawu Cheikh Umar, bindal Sëriñ Tuubaa 40 kaamil yu manqué benn, daf noo waxoon ne yéen ñi ma jur ak yéen ñi nga xam ne bii ne yéenay samay rek, képp ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa na ngeen dem jébbal ko seen bopp. Loolu mooy sababu noo ngi daa siyaare Cheikh Sëriñ Cheikh Mati Lay, waaye rawatina tey jii nga xam ne bii ne nekk na fi jëmi Sëriñ Tuubaa.
Noo ngi koy dénkaat sunu bopp ak njabootuk Cheikh Omar gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñi ci kër ak ñi ci àll. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
وسورة القلم.